Gaynde Njaay xamal ne mbara wàcc la. Gaynde Sénégal yi ci Coupe d'Afrique ba ñuy amal ca Cameroun, ñoom la mboolem yéen kay ñu xëyandool xëye tey ji. L'Observateur nañu réew maa ngi dund bànneexu football. Démb la ñu daje ak Burkina Faso ci demi-finale yi, dóor ko 3 bal ci 1, jàll final. Abdou Diallo mu njëkk a dugalal Sénégal, Idrissa Gana Gueye ñëw sàppali yëf yi ak beneenu bit, Sadio Mané tëj wax ji ak ñetteelu bit. Journal L'Info nañu Sénégal dem na final. Sud Quotidien ak La Sénégal nañu gaynde yaa nga ca final ba. Libération nañu def nañu ko. Journal Les Échos feelu leen ba bind ne ñoo nga final. Journal Record xëy dellu si ci match bi woon démb ci diggante gaynde yu Sénégal yeeg étalon yu Burkina Faso yi, ba di ñu wax ci xëtamu njëkk ne gaynde yi dañoo wanaasu étalon yi. Vox Populi nañu Sénégal dóor na démb Burkina Faso 3 bal ci 1, dem final, réew ma toj. Ba ci buntu palais de la République sax démb ci guddi gi, yéenekaay bi nee nañu askan waa nga fa woon, àndoon ak président Macky Sall, doon zibilé ak a feetu. Stade yéenekaay nañu gaynde yaa ngi foncé ci li leen tax a jóg, li ñuy séentu ak di ko yóotu bu yàgg ba léegi mu di coupe bi. Coupe boobee, Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne gaynde yi jege nañu ko lool. Demi-finalu démb bi suñ digg ak équipe bu Burkina Faso, ki toj max bi moo di Sadio Mané. Dafa meloon ne jinne ci terrain bi. Source a mel ne ku naan ko bilaay waxati ko. Moom Sadio Mané, gonek Bambali gi, moo wane yoon wa gaa yi jóg topp ci. Accélérateur, passeur, buteur, jikkoy ndaanaan gi ñu ko xamee ci réewi tubaab yi, loole rek la Sadio Mané wane démb. Entraîneur équipe nationale bu Sénégal Aliou Cissé di wax ci yéenekaay bi ne exemple dëgg, leader technique, leader social mooy Sadio Mané. Aliou Cissé ne ci vestiaire yi ñëppay xool ci Sadio Mané, bu waxee ñëpp a koy déglu. Mu ne moom Aliou Cissé su amee lu mu bëgg ci max, ci Sadio Mané la koy jaar. Ñu jaare fa dem ci Soleil national mi ko xëyee moom Sadio Mané international, ba di ñu wax ne taxawaayu patron dëgg la taxawee démb. Sadio anti patron. Moom patron bi di Sadio Mané, ay kàddoom ñu ngi ci xët mu njëkku Enquête yéenekaay. Nee na ñoo ngi final, lu baax la, waaye gagné coupe bi moo ñu tax a jóg, ndax dem final te gagné woo ko daanaka mook bañ a finalu ñoo yem. Ñu yemaat ci xët mu njëkk L'Observateur, gisaat fa beneen xibaar, mi ngi jëm ci ndaje mi Macky Sall def démb ak secrétariat exécutif national bu partem bii di APR. Yéenekaay bi nañu élection locale yi ñu génn ak ni mu tëddee lañ fa doon waxtaane. Wax na ca moom Macky Sall ba wax gaayam yi ne nañu gën a ëmbal, lu ñu woyof rekk doyul. Les Échos nañu Macky Sall dajale na ñoñam yi di waa APR ca palais ba, dojj leen. Nee na leen gañe nañu 30 département ak 8, gañe 400 commune ak 38 ci jamono joo xam ne ñi doon xëccoo ak ñun yëf yi 70 commune ak benn rek la ñu gañe. Mu ne leen loolee li muy wane moo di amul dara lu ñuy lam-lamee ci suñuy doole politique ci réew mi. Moom jiitu réew mi, Vox Populi nee nañu joxe na démb ca ndajem conseil des ministres datu élection législative yi. Dimanche 31 ci weeru sulet 2022 moo di date bi ñu jàpp ngir wotey législatif yi. Wotey local yi fi woon, coow li pënd bi wuréegul ca Jolof. Ubbil Source A, Ousmane Sow Sambéré ma gagné mairie bu Barkédji, mook ñi mu àndal, yéenekaay bi nee nañu mer nañu lool ci li leen partisan yuy Doudou Sow yi di waxal. Mu di ministre Samba Ndiobène Ka moo ne woon ci ginnaaw Ousmane Sow Sambéré, doon ko jàppale ba tax mu gagné mairie ba. Cellule de communication bu Ousmane Sow Sambéré weddi nañu ko ba mu set wecc, jàpp ne seen victoire bi la ñu bëgg a salteel. Mbir mu salte te ñaaw, yéeme te doy waar moo nekk ci xët mu njëkku Libération. Mu di ñaari góor jigéen, kenn ki 35 at la am, keneen ki am 16 at, di 16 ans. Ñoom ñaari góor jigéen yooyee la ñu bett ca jàkka ja ca Amitié Baobab Karak, ñuy warante ak di def yëfi saay-saay. Journal Libération nañu ci jamono ji ñëpp concentré woon ca match Sénégal ak Burkina Faso bi, ci la ñaari góor jigéen yi demee ca biir jàkka ja, doon fa siim seen mari ŋàññi.